Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii la ci Diamaguène Diacksao, gannaaw rek tiis bi nga xamante ni moo daal di xew ci fële ca Touba mercredi bi nga xamante ni nee nañu rek ci màggal gi 2 fan wala benn fan moom moo ci des. Xale bu góor bi di wuyoo ci turu Mourtala Diouf, ñu daal di koy faat ci anam bu doy waar. Information bi nag depuis boobu ak léegi yéen a ngi koy gis muy circuler ci internet bi, waaye ñun waa Wassare, comme ni ñu koy defee, bu information amee li ñuy njëkk a def mooy sol suñu ay dàll dem ba ci famille wu kooku, daal di leen seeti, masawu leen ci tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw, waaye tamit ñuy joxe ay seede, waaye tamit ñu jox ñu information bi exactement naka la demee. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci famille Mourtala. Ñu ngi toog ak waajuram bu jigéen, dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee mu daal di ñuy ñëwal ci mbir moomu naka la demee ba doomam jooju daal di ñàkk bakkanam, ci yan anam la ko ñàkkee. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Ndey Juuf.
Lan nga ci Mourtala mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Man maay yaayam.
Mën nga ñu ñëwalaatal tuuti mbir mi rek exactement naka la demee woon sa doom jooju daal di ñàkk bakkanam?
Dem naa jumaa ja ziyaare ko, génnaat nekk si waat xaritam ma gisee balaa ko fekk ñu laaj ko rakkam bu góor, mu ne benn xaritam. Ma wàññeeku man dem ci ginnaaw nekk ci liggéey bi, wàññeeku na ma maa ngi dem jumaa ja, ma ne ko waa baax na. Booba laa ca noppee gis maa ngi ci ginnaaw xaritam ñëw na ñëw nañ ba nee leen histoire am na, jam nañ ko, dee na, loolu laa ci am. Man sax jam sax lañ ma njëkkoon a wax, mais bu ñu demee ba hôpital ba gisee docteur bi, ci lay soog a xam ne jamuñu ko, dañ ko gor jaasi, dañ ko gor jaasi waaw, loolu laa ci.
Ko góor jaasi ci xaritam yi la àndaloon la wara kenn ku mu jotaloon la rek?
Déedéet, jotewul ak kenn, du xaritam tamit, nee nañ borom saret la, loolu lañ wax, waaw, nee nañ borom saret la, loolu la ma docteur bi wax.
Ñu la expliqué lan la joteeg borom sareet beeg yooyu?
Déedéet, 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 expliqué wuñu ma ci dara.
Mën nañu xam exactement ban jour la am ak ban heure?
Àllarba la am, àllarba ci guddi ay vers 22 heures, 23 heures yooyu daal, man ci laa ci jot, waaw, heure yooyu laa ci jot.
Ana ki nga xam ne moom moo faat seen doom jooju jamono yi, ndax yoon teg na ko loxo wala moom dafa rëcc daw nu mu dem?
Ah, nee nañ de yoon teg na ko loxo, yoon teg, ndax bi ma duggee noonu di def formalité yi ci docteur bi, ci la commissaire bi ñëw, ma dégg mu naan jàpp nañ ko.
Ki nga xamante ni dem nga hôpital, jot nga gis sa doom jooju wala?
Waa, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Ko gisee ci yan anam nga ko fekkee?
Doy na waar, doy na waar, ndax doom boo jur moom boo ñëwee fekk mu tëdd foofu moom xol day yëngu, yëngu incha Allah.
Ndax jot nga xool fan la ko gor, ndax ci loxo la ko gor, ci tànk la ko gor wala?
Ci bopp, ci bopp la gor, docteur bi nee na ma bopp bi la, nee na ci bopp la ko gor ak ci mbagg bi noonu.
Ndax jot na yeggu hôpital wala fi mu ko gore la ñàkkee bakkan?
Docteur bi nee na ma balaa moo egsi fekk na ñàkk na bakkanam.
Mourtala moom ñaata at la am?
Mourtala mi ngi toll ci 19 ans, kii novembre, le 26 novembre bii lay féete 20 ans, amul sax 20 ans.
Ñaar yéen a àndoon bi ngeen di màggali?
Waaw, ñoo àndoon rek, ñoo àndoon, fii lañ déparé dem, ñoo bokk fi ñu dal ak yëpp. Xëy nekk ci liggéey bi suba ba ngoon jot, ba ci guddi gi mu tàggoo ne day génn, looloo ko yóbbu, bu mu demee dellusi.
Jotoon na ziar ba pare wala bi muy ziyaare ji la?
Jotuloon dem ziyaare ji, jotul ziyaare, ñu tollu garage u daaru, fa la mbir mi xewee ci borom sareet yi.
Gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju, masawu la ci tiis bi nga xamante ni moo dal ci sa kaw, dal ci kaw askanu Sénégal yëpp, tey yan kàddu seede nga mën a joxe ci Mourtala mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeeko?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, Yàlla ma ko joxoon moo ko jëlaat, moo ko jëlaat, wax dëgg Yàlla amuñ ci lu dul sant Yàlla rek, Yàlla miñ ko jox moo ko jëlaat, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu wér. Ah, ku baax la, wax dëgg Yàlla ku baax la, boo génnante ji ci mbedd bi ñoom ñoo koy seedeel sa bopp, xam nga man sax su ma ko seedelee xëy na dañ naan yaayam la moo ko jur, waaye boo génneel sa bopp ci biti di nga xam ban genre xale la, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Bàyyi na jàng, mécanicien la doon def.
La woowee ne la kaay sa doom daal dinañu koy gor ba daal dinay ñàkk bakkanam, en tant que yaay, en tant que koo xam tamit yéen a àndoon dem Touba ngir màggali, lan nga yëg?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, comme ne lépp yaay di yëg rek, bu tëddoon fii sax ñu ne la dee na sax dina xaw a metti, waxuma laa mu génn rek ñu gor ko. Ñu sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñëpp dellu sant Yàlla, Yàlla baax na. Waaw, mooy sama taw.
Sant Yàlla rek, diggante bu tax, diggante bu tax wax dëgg Yàlla fu mu toll rek def nañ ci lépp daal li ñu war a def. Yàlla ñëw ki mbiram rek, nañ dellu sant Yàlla. Bu dee yar la yar nañ ko, bu dee teg ko teg nañ ko, te Yàlla ñëw nag mënuñ ci dara. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla rek.
Ban jikko wala yan qualité moo la gën a marqué tey ci sa doom ji nga xam ne moo fi bàyyeekoo?
Mourtala, dañuy sant Yàlla rek, ñu sant Yàlla rek. Man Mourtala mënuma wax sax ay qualité, maa sax ay qualité, ndax wax dëgg Yàlla lu mu mënti wax, lu ma ko xas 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 xas, mi ngi sëgg rek. Ay day sëgg rek, du siggi mu xool nit, day sëgg rek. Yàlla baax na, ñu sant Yàlla rek, Yàlla baax na.
Ki nga xam ne moom moo faat sa doom, jot nga ko gis wala ba léegi gisoo ko?
Déedéet, gisuma ko wax dëgg Yàlla, teguma ko bët benn yoon, gisuma ko.
Jërëjëf yaa boy, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, alhamdulilah, jaajëf.
Naka la?
Bécaye Diouf.
D'accord Bécaye, lan nga ci Mourtala Diop mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko?
Waaw, man mun naa ne xaritam laa, grand frère am laa, parce que sama rakk lay àndal te ñoom ñaar yàgg nañ lool. Man grand frère laa si ñoom, waaw.
D'accord, gannaaw ba ñu leen jaalee seen rakk jooju nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo ni kii mercredi, mën naa ni ay fan yu néew desoon ci màggal gi, yan kàddu yu sedd rek nga mën a joxe ci Mourtala mi nga xam ne moo fi daal di jóge?
Ah, di wax ne Mourtala moom booy bu yaru la woon, waaw, bu respecté ay waajuram, bu ñu respecté ñun ay grand frère am, amul woon problème. Koñ bi doo ko dégg si dara, doo dégg ne jàppal Mourtala fii, bàyyil fii. Waaw, booy bu yaru la woon, respecté, gëm liggéey, fonk liggéey nag. Waaw, bëggoon na liggéey trop, di jàppale yaayam. Waaw, amul benn problème, ndax doo dégg Mourtala fii, booyam yi la doon àndal, su wàccee ñoom lay àndalaat, nekk si jàmm. Moom mu baax lañ ko xamee woon ak yaru ak respecté ay waajuram.
D'accord, naka ngeen yëgee ne rek ne daal dinañuy faat seen rakk jooju di Mourtala?
Dégg nga?
Naka ngeen yëgee ne daal dinañ koy faat?
Ah, ñun ba ñu yeggee Touba, ndax man si yoon bi sax lañ ma ko waxee, ba may yegg si Mbàkke lañ ma woo, sama rakk bi woo ma ne ma loolu jëf ji mujj naa xew. Waaw, métti nañu torop ndax foogewuñ ko woon daal, mais sant Yàlla rek.
Mujj naa xew, maanaam loolu lu muy tekki?
Ah.
Jëf ji mujj naa xew, loolu lu muy tekki?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax nit moom kenn xamul fu Yàlla di dogalee sa bés, ndax ñun ñëpp si Yàlla lañ jóge te si Yàlla la ñuy mujj.
Dëgg la.
Waaw, ndogal moom suñ borom lay jóge, kenn xamul nag, mais sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek bañ ko Yàlla jaaralee fii nii, ñuy sant Yàlla si bésum màggal gu tedd gi. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Kañ nga ko mujjee gis wala kañ nga ko mujjee dégg?
Man ba mu bañ ne suba lay dem màggal si guddi, waaw, la ñëw kër ga, la ma romb, sama rakk bi ñoo àndoon.
Ok.
Waaw, ma koy tooñ noonu naan ko comme ça, man maa ko doon vidéo, di ko tooñ noonu naan ko booy kaay ma benn vidéo. Ah, man dama ko doon tooñ naan ko booy yaay sama Wally 2.
Ndeysaan.
Waaw, ndax dafa mënoon way, Yàlla moom aaraloon na ko si loolu. Ma koy tooñ naan ko booy yaay sama Wally 2, kaay ma benn vidéo balaa ngaa dem. Mu ne ma waaw, maa ngi ñëw. Après si la ma romb nag, boobu laa ko gëjee mujjee tey gis si guddi gi ba ñu avant ñoo dem.
D'accord, bi nga yëgee ne daal dinañu koy faat, lan nga yëg koo xamante ni bi nga ko gisee yàggul?
Ah, métti na moom, yëgoon naa métti bu doy waar. Waaw, métti woon na si ñun torop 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 torop. Waaw, sant Yàlla rek, ndax suñ borom moom mooy dogal, jàmm pexem Yàlla dogalam, Yàlla moom bu soxlaa moom ñëppay ñàkk, kenn mënu si dara.
D'accord, boo amoon message booy lancé, gis nañu ne jamono yi faat yi bari na lool, tey nga nekk jeune aussi, message bi lan lay doon?
Waaw, ñu xoolaat, ñu waxaat nañ aaraat sécurité dëkk bi, nañ aaraat si sécurité bi, ndax ndaw yi léegi am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy gis léegi si jamono ji, kenn xamatul. Ndaw yi léegi dañuy utiliser ay affaires yoo xam ne da leen di yóbbu foo xam ne duñ mënati contrôler seen bopp. Loolu mooy problème bi. Ñuy ñaaxaat population bi, di ñaaxaat ndaw yi léegi ñu gëm seen bopp, sàkku taxaw di liggéey. Ay affaires yu ay crime yooyu amul sens, ndax ñu ñëpp ay ndaw lañ, ëllëg am na lu ñu war, ndax famille ñuy xaar ëllëg, njaboot ak ñuy xaar ëllëg.
Dëgg la.
Léegi ay affaire bandi bandi yi, ay crime yi amul sens.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun ay ndaw lañ, ay papa ak yaay moo ñuy xaar. Kon kii rek gis nga ndaw la, papa ma yaayam ñu ngi ko doon xaar, ndogal Yàlla dogal ndogal bi dañ koy nangu, mais ay ndaw lañ, ñu taxaw liggéey, bàyyi crime yi. Moo gën ñu siy woote waat nguur gi ñu aar toppaat sécurité dëkk bi, ndax sécurité dëkk bi moom desee naa lii wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, merci beaucoup.